Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar. Ñoo ngi fii ci stade Iba Mar Diop. Tey jii ñu ñëw fi làmb joo xam ne nii béréb bu àndul ak dóor la, muy aada ak cosaan. Waaye nag daje fekk ndaanaan boo xam ne nii connaisseur la ci làmb, yàgg ci làmb, yàgg ci keppaaru mbër yi nga xam ne nii ay mbër yu mag lañu. Te day olof day wax naan lu yàgg ci njaw di njaw. Ñu dajeeg moom nag ni ko ala kulli xaalin bala ngaa dem faaw ñu talal la suñu micro, laaj la ci benn combat boo xam dañ koo dëgmal, combat boo xam ne ñëpp nee nañu xale bii di Ada Fass daa fekk jàngoro yëpp tege mu tànn Sidi. Te ku ne xam na ni ki nga xam ne nii moom mooy Zarko, ndaanaan la boo xam ne nii ku fanaan ak avance say bokkam du nelaw. Xale bii di Ada Fass nag jóge ci victoire yu am solo, jël Zarko. Kii toog nag di ndaanaan, xam naa ni ñu bari bu ñu ko gisee nañ ko xam, waaye man mii xam naa ko ndax séq nañu géewub làmb ba tàyyi. Tafa, ñu ngi lay nuyu.
Waaw Bàcc, ñoo ngi lay ziar. Waaw, di nuyu képp koo xamante ne bi yaa ngi bàyyi xel site bi. Waaw, Waaw, DN Info.
BF Info.
Waaw, di ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex, defal ko ñëpp, defal ko axlu làmb yëpp ak képp koo xamante ne bi yaa ngi dund làmb. Waaw, surtout ma xam nga sama gaa yëpp. Waaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax.
Nan nga gisee làmb ji léegi par rapport ak yéen bi ngeen di gën a nekk xale nekk ci làmb? Léegi làmb avancé na wala?
Waaw, avancé na lool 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 Bàcc, Yàlla xam na ko. Làmb léegi yéeg na daal, yéeg na niveau bu baax a baax, wax dëgg Yàlla yéeg na par rapport ak ñun biñ ciy nekk.
Mais gis nga xale yi seen bëre mu ngi gën a avancé.
Waaw, mi ngi feeñ. Gars yi ñi ngi wane lu bare bare bare, ñi ngi wane lu leer naa ñi si làmb. Ñi ngi def benn, waaw, ñi ngi wane ay plat yu baax daal. Waaw, ñi ngi koy wane bu baax a baax a baax.
Jërëjëf, ñu dugg ak yow ci li nga xam ne nii tey moo ñu tax a jóg, muy combat Zarko ak Ada Fass. Ñaar ñoo xam ne nii bokkuñu génération, mais wolof day wax naan lamb du maas, dabante la. Da ngay bëree ba dab say morom, ndax Zarko daa bëree ba dab ay magam, Ada Fass bëree ba dab ko. Ada Fass Zarko tey boo ñu ko doon jàngat, est-ce que Ada Fass war naa jël Zarko?
Waaw, ndax Ada Fass war naa jël Zarko, loolu dama ci sawar a tontu, ndax Ada xale la, xale la si làmb te dafa bëgg am fu mu dem. Kon moom yoon la tey ji mu bëreeg Zarko ci li mu bëgg. Mais xam nga kan moo ci dul gagné? Zarko.
Moo ci dul gagné?
Du gagné dara.
Lan moo tax nga wax loolu?
Ndax Zarko si làmb, boo xoolee niveau bi mu toll si làmb ak Grand Yoff ni ñu ko wuysee ak ahlu làmb ni ñu ko bàyyee xel, du woon yoonu làmb moom ak Ada Fass.
Lan moo tax mu jël ko?
Xam nga soo fàttalikoo si kanam tuuti, ndax dañ ne Boy Niang bi muy bëre ak Sa Kajoor, Sa Kajoor daf ko waxoon ne ko xaalisu làmb.
Seetaan naa ko fii.
Waaw, defe naa Stade Iba Mar la. Mu wax ko ne ko xaalis suñu boole, mais du làmb, du palmarès. Boy Niang defe naa ci tonton bu mujj daf ko waxoon ne ko loolu moo lay dëpp, mooy feeñaa si combat bi tey. Ndax tey jii Zarko bu daanee Ada Fass du am benn pas ci làmb bu mu ko yóbbu.
Amul benn impact.
Non, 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 comme escalier yi ñu taxaw rek, amul fenn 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 fu mu yóbbu Zarko. Xam nga kan moo si bénéficié wu ak kan moo si gagné? Ada. Ada bu daanoo du tee day bëreeg ay génération ba tey, jiitu wuñ ko, kenn jiitu wu ko, mais bu daanee fan la jëm? Loolu tamit beneen wax la.
Waaw, ndax am na beneen ndaanaan bu ma doon waxal barki démb, ñu koy wax Bada bu nekk marché Colobane.
Xam naa Bada.
Li nga ma wax nii noonu la ma wax.
Xam nga tey boo xoolee ñuy dund làmb dëgg dëgg dëgg, wala ñoo xam làmb ci ñu bëri tey, ëhlu làmb bu nekkoon 100 nga laaj leen, tàlle micro si diggante Ada Fass Zarko, même wax bi lañ lay wax. Xam nga duñu wax ay Ada mën na koo daan wala Zarko mën, non, non, dañ ne tey bu Zarko daanee Ada Fass fan la ko yóbbu? Nañ waxante ci làmb, amul fu mu ko yóbbu. Fan bénéfice bi yëpp ci Ada la nekk, bénéfice su làmb ci Ada lay nekk. Xam nga war mu si nekk, bu daanee day dem yoonam, su daanoo du tee day bëri ay moromam. Kon bénéfice beeg avantage bi yëpp ci Ada la nekk, nekku ci da Zarko du gagné dara.
Kon lan nga yaakaar ni Zarko moo tax mu jël làmb ji?
Ci sama xalaatu bopp man, xaalis bokk na ci. Xam nga moo dama ne xaalis bokk na ci. Dégg naa ko ci biir waxam moom mu ne seeti nañ Moussa Ndoye, seeti nañ Diène Kaïré, Lac Rose, mais nee na ñooñu dañoo maanaam daal ñooñu pare wuñ. Mais jàpp naa ne bu dee pare.
Est-ce que dañ koo ragal? Parce que Zarko temps yi dafa nekk dynamique bu baax.
Bu noonu daanaan la.
Diggante moom mbay guy fii.
Dëgg la.
Mu jóge fa jël Baye Mandione.
Dëgg la, dëgg la.
Jël bu rëy.
Gis nga bi mu jógee ci diggante moom ak Baye Mandione, lamb daa am ñu mu ko booleel ñu bari, moom ñu bari.
Kan nga yaakaar ni moom la war a
Lamb dafa boole Zarko, Caatu Yoof, lamb boole na leen. Lamb ju doy waar a ngi woon noonu.
Zarko, Caatu Yoff.
Lamb ju doy waar a ngi woon noonu.
Jël Ada Fass kay mënoo.
Caatu Yoof, xam nga ñaata ndaanaan la tegale daan leen? Soo nee yaa daan Bébé Julde, yaa daan Youssou Ndour bu Baye Balla, Père Balla, ah.
Yemal foofu.
Foofu rek mën naa faa yem, wala ma limal la ay ndaanaan yoo xam ne bëri naa moom. Te est-ce que Caatu Yoof benn defet la am? Menum François moo ko daan, jeex na. Lamb boole woon na leen. Ñaareel ba mooy Zarko fi mu toll ba lamb teg ko bët di ko xool, yoon la woon tey jii mu xaar diggante Sa Thiès Reug Reug. Soo amoon sta maanaam staffam bu baaxoon dëgg, Diggante moom na xaar diggante Sa Thiès, Reug Reug.
Est-ce que ñooñu dinañ ko bëgg?
Xam nga ku daanu di ko bëgg. Xam nga moo tax Zarko lamb da koy commencé xool. Gis nga bi muy nekk Iba Mar di bëre ay combat moom ak ay Mame Balla, ay ndaana bi muy bëre ñoom, par rapport sax ñu xool Zarko dëgg. Zarko xool fi mu jógee, daa bëreeg Siteu, bëreeg waa Thiès yi, Modou Anta Thiès, bëreeg Thiat bu Boy Bambara, bëreeg Guy gi. Imagine ndaanaan yooyu mu bëreel. Tey mu jóge waat fa tukki, ñu ne dina delsi wala du delsi, mu delsi ñëw tegale ñaari victoire.
Man bi mu nekkee fële Italie, xaw ma Espagne, invité naa ko làmb, invité naa ko sama émission bi, ñuy waxtaan par téléphone.
Waaw. Waaw.
Mais daf ne woon bu ma retourné, bu ma ñëwaatee naa ñëw ak doole. Lam ma waxoon nag def na ko.
Te ahlu làmb, ku seetaan làmb xam ne Zarko fawul, liggéey na pire et dur ci doole, am na ko. Bi mu ñëwee mu tegale mbay teg ci Baye Mandione. Jàpp naa yoonu làmbam doon Ada Fass. Xaalis nag moo leen boole ci làmbam. Wala ñu xam làmb dëpp, boo leen dëppoon micro nga tàllal leen laaj leen, wallahi lasim avant amu juróom ci gagné.
Léegi Ada Fass nag lan mooy avantage am ci làmb?
Ada Fass xale la, làmb daf ko yaakaar, xale la. Te tey Ndakaaru yaakaar na ko, xale la. Macha Allah, mi ngi ci yoonam. Làmb la nag, mais avantage bi yëpp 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 ci làmb ji mooy Ada Fass daan kese.
Mooy mu daan. Bu daanoo nag ñaanaluñ ko.
Yàlla boo am làmb rek la, kenn xamul bu daanoo gi ñaan ko, mais dama ne la avantage am dëgg-dëgg, lu mu mën ak lu mu mënul na ko def ci làmb ji.
Léegi nag ñu dugg ci biir làmb ji techniquement.
Waaw.
Yow technicien nga. Arbitre bi soufflé na. Ada Fass taxaw na. Zarko taxaw na. Arbitre bi consulté ay juge am, sifflé na. Lan la Zarko war a def? Nga ñëw ci Zarko, lan la Zarko war a def?
Zarko lan la war a def? Benn mooy Ada xale la te daa war a ñëw, te mooy kii bëgg. Man ci ñaari victoire laa jóge, Ada ci trois victoire la jóge, te mooy xale te fukk la, te li ko topp bari na. Su ma doon may Zarko indi ko ci banc bi, dama koy toogal. Man su doon maa ko toogal ci banc bi, dama naan ko déglul Ada.
Ah, est-ce que Zarko mën naa dégg Zarko combat mooy dem?
D'accord, mën naa bañ a déglu de, mais dama ne man su ma ko indi woon, déglul Ada.
Da nga ko naan mu déglu.
Wallahi lasim, su doon man maa ko indi laa déglu Ada, mooy xale. Zarko neexut a daan nag.
Neexul a daan.
Zarko dama ko topp mbapat.
Yow loo wax ci làmb mën nañ koo dégg.
Wallahi lasim, dama ko fekk mbapatu ndem si Yàlla tubaabu joor, Yàlla na ko sunu borom yërëm.
Amiin, amiin.
Gis nga ganila bi muy door a génn, da cay ñawlu bu bees sàq di ko sol, toog ci 16 def saa yu ñëwee Zarko bu jël ko lem ko ba mu jekk teg ci baa bi muy toog, jóg daan la ñëwaat sol ko toog. Wallahi lasim daanaan la.
Ndaanaan de.
Te waxuma la foofu de, 72 heures yi asalem dafa ñëw daan daanaan yëpp, du ma ko fàtte mukk. Lii may wax xam na ko moom. Wallahi lasim, bu dee mbapat lu mu mëne la. Mais Ada tamit léegi dootuñu wax Ada Fass, Ada Ndakaaru ngay dégg.
Ada Ndakaaru.
Xam nga moo tax muy Ada Ndakaaru? Ndakaaroo ko bàyyi xel. Xale la, mais Yàlla bu ko cata, maanaam cat jiitu ci dara rek.
Amiin, amiin, amiin.
Xam nga moo tax Yàlla bu ko cat jiitu? Boo xoolee magi Ndakaaru wala ngay xool encadré Ndakaaru yëpp, dañ koo jox bopp.
Lébu yëpp dañ ko ëpp.
Moo tax daal Yàlla ko Yàlla lafal cat, moom xale la.
Waaye bu ne rinkum daje,
Buñ jaxasoo
buñ jaxasoo bëre bu soob du am foofu.
mën naa ko, su jaxasoo mën naa compliqué trop.
Ci kan?
Xam nga moo tax mën naa compliqué? Zarko dama ko topp mbap. Zarko day manuel,
Day manuel, gis naa mu def ko Siteu.
day manuel. Du Siteu kese ku ko topp mbapat ñi nga xam ne dafa manuel ba lu ko. Zarko balaa gën a mën a bëre, bëre bi jaxasoo ci biir, bëre bi jaxasoo ci biir bañ ne lëj na.
Ah, da koy lijjanti.
Gis nga contre Baye Mandione mi mu dawee këf Baye Mandione, ñu ne Zarko dafa def li mu def erreur la.
Man de yaakaar naa ne sax dina def kàddaab.
Wallahi rasim du erreur. Lu mu Zarko da lay bàyyi nga ko fu sori mu def la nii, dafa mën a bëre wallahi rasim.
Boo mënee daa am doole, macha Allah.
Mais nag laa bu ñu neex la.
Ada Fass lan mooy avantage am buñ jaxasoo? Lan nga ko avantage
Bu ñu jaxasoo ci biir bëre, du ma nangu fa su ma doon may Ada, du ma nangu Zarko jàpp, dama ko koy xañ.
waaw. Doo nangu Zarko jàpp. Ndax lan?
Xam nga moo tax su ko jàppee bëre mën naa compliqué.
Da ngaa yaakaar ne kooku doole wala?
Ada xale la, mais en tout cas pour mu liggéey ba dab Zarko ci doole dina jafe trop. Xale la nag, dina nekk coono tamit ci combat bi, Yàlla nañ ko fekk ak jàmm.
Léegi ñëw ci favori, kan mooy favori ci làmb ji?
Zarko mooy favori.
Mooy favori.
Waaw.
Kan moo ëpp doole?
Jamono ji nii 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 Zarko moom doole nii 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 nii.
Ah, kan moo dàq bëre? Ah,
Non, bàyyi lekk loolu moom 50 laa joxe, mais en tout cas
xeex bi kan nga yaakaar ni moo gën a avantage wu ci xeex bi?
non, Zarko moo tane ci xeex, tane tane.
Moo tane ci xeex.
Ada dina xeex, mais Zarko moo tane ci xeex, waaw.
Mais lamb ji gannaaw loolu ñëwal nga ñu ci Zarko Ada Fass. Jàngatal ñu ko mu nekk combat boo xam ne nii ñëpp tey moom la ñuy xaar. Mais ñu gis barki Demba Ndiaye François Gomis jóge ci victoire digganteem ak Sokh. Franc tey boo ko doon jox koo koy jox?
Franc Ndaanaan la, dañ koy félicité ci ndam li mu jógee, di encouragé Sokh, te xam ne lamb la, kenn ku nekk wane na fulla ak fayda. Te maa la wax lii, lamb dootul mel ne lamb jooju. Amul, amul. Xam nga moo tax? Xam nga moo tax? Xam nga moo tax? Dañuy ñaar ñoo xamante ne bi dañoo am ginnaaw. Yàlla seede ne lamb ji dootul mel noonu. Du na ma gaa yàlla sax jégal ay Balla Gaye, Gris Bordeaux, nañ ma baal. Mais combat bi Franc Sokh, lamb dootul mel ni moom, dootul mel ni moom. Mais en tout cas Franc mën naa xaar diggante Sa Thiès, Reug Reug, mën na faa xaar. Non, Gris 2 déedéet, non. Boo amee staff bu baax, am encadrement bu baax, bëriwut ak Gris 2 su ko amee.
Yow daal Sokh.
En tout cas jóge na foofu, mën na xaar diggante Sa Thiès, Reug Reug, ku daan ak ki daanu ñëpp combat la, waaw.
Dafa ñu ngi lay gërëm.
Dégg nañ bu baax bàjj.
Mais bala ngay dem.
Waaw.
Yarkat nga. Gis nañ ni ngay mobiliser surtout en Colobane, xale yi bu ñu xewlee, da ngay ñëw jàppale leen. Xale yi Colobane yu bëri yaa leen tax nekk yaa leen def mbër, mën naa ne.
Ndeysaan.
Seen lan ngay wax ci violence bi, xale yi violence bi?
Waaw, di wax Di wax ne violence bàcc baaxul, wallahi la sim baaxul, si réew sax baaxul.
Léegi bari na violence trop.
Ñi wax gone ñu bàyyi waat xel ci loolu bu baax a baax, ndax boo karee ni sa mag lay doon, wala mu doon sa nijaay, wala mu doon sa yaay, wala mu doon sa papa, nga jël alalam dugal sa poos, xamoo nan lay def pour dundal njabootam, nga escanté ko, gaañ ko, amul njariñ. Ak lu mën di xew amul njariñ. Léegi da ngay gis sax mbër war a génne ci gox, waa gox ba dañuy tiit lool, ndax dañoo xam ne mbër bi buy génn rek gars yi dañuy agressé ba keroog ñuy àgg, te loolu baaxul si làmb, loolu baaxul si réew.
Dama bëgg dimanche bu nekk.
Incha Allah.
Gars yi xaar ñu ci DF Info.
Incha Allah.
Man ak yow ñu jàkkaarloo.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jël làmb yi benn par benn.
Amul benn problème.
Xëy na doo mag yenn mag yi. Mais fekk nga lu bari ci démb.
Incha Allah.
Macha Allah.
Yàlla baax na, dégg nañ bu baax a baax bàcc, kontaan nañ bu baax a baax, di bëggee gaa yëpp. Waaye incha Allah di wax ne ko gaa yi kal fii rek ci kàttanu Yàlla chaque dimanche incha Allah. Jaajëf bàcc.
Merci.